Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a baax a ànd ak ñun ci sunu émission bi di Jàng du Wees. Ba tey ñoo ngi ak yéen ci buntu maanaam al yawmul axir, muy bis bu mujj ba ak yi nga xam ne ñoo ci aju. Bi jàll waxtaanoon nañ ci masiixu dajjal ak ay ateem ak xew-xew yi nga xam ne moo ci am. Tey ñu war a jàll ci beneen tomb ci buntu bu mujj ba, muy as-siraat. As-siraat mooy lan? Siraat doon benn pont boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam lu ko jaam ñi di jéggi. Suñ borom teg ko ci kaw sawara, nit ñi war cee jéggi. Kenn ku nekk sa kem ay jëf rek ni mu toll ci lu baax, noonu nga koy jéggee. Gannaaw ba nga xamee ne suñ borom tabaaraka wa taala dafa def àdduna mu nekk jaaruwaay boo xam ne doomu aadama dafay jaar, mu mel ne ku nekk ci ab tukki rek boo xam ne yàgg-yàgg dafay jóge dem ñibbi fa nga xam ne fa la bàyyi ko, muy ci boromam tabaaraka wa taala. Suñ borom def àllaaxira muy kërug sax ki nga xam ne képp ko fa xas dem dootoo fa jóge ba mukk. Benn nga dëkk àjjana wala nga dëkk sawara, wal xiyaas billahi. Waaye tamit diggante àdduna ak àllaaxira, suñ borom am na lu mu def ci diggante bi lu ñuy wooyee barsàq. Mooy nit gannaaw bu mu dundee ci àdduna ba noppi ba faatu, day nekk barsàq ba keroog suñ borom di ko dekkil. Mu jógee barsàq nag doog a dem yowmal xiyaam. Bu demee yowmal xiyaam nag, ci la yu bari ci ay atte di fa xew. Siraat moomu nag ci la bokk. Nga xam ne képp ku faatu, benn nga nekk àjjana wala nga dem sawara rek. Kon li nga xam ne moo am solo lool mooy nit ñi li ñu war a njëkk a def mooy ragal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ci dellu ci jaamu ko, déema tuub suñuy rëcc-rëcc ak lépp loo xam ne mën nañ ko def ci lu baax, ñu jéem a góorgóorlu def ko ci bu baax. Léegi nag waxoon naa ne imaan moom du mat faaw lu dul ne da ngay gëm al yawmul axir. Al yawmul axir bokk na ci surutul imaan yi nga xam ne nit ki bu ko ñàkkee gëm, faaw ngëmam day manqué. Al yawmul axir googu nag bokk na ci ya nga war a gëm ci biir, nga xam ne boo ci weddee benn ba tey tamit sa ngëm googu ngay gëm day des, maanaam mooy as-siraat. As-siraat, yawmul axir nag, waxoon naa ne suñ borom tudd na ko ay tur yu bari ci alquran. Suñ borom tudd na ko maanaam 25 tur yoo xam ne ñëw na ci alquran, te yépp yawmal xiyaam rek lay tekki. Bu ñu demee ci alquran danañ ba fekk suñ borom fu mu ko tuddee yawmul axir, yawmul baxsi, yawmul jasaa'i, ak maanaam wal xashri, maanaam xashri, an nashri, wa tanaadi, wal qiyaama, wa saaxati, wal xisaab, wal fasli. Tuddee na ko ba tey tamit asifa, alwaqiha, alxaqa, alqaariha, attamma, assaaxa, alxaashiya. Tuddee na ko daarul axira, tuddee na ko daarul qaraar, tuddee na ko daarul xuluut, tuddee na ko yawmul xuruj, yawmul xuluut, tuddee na ko yawmul xasrati, tuddee na ko taxaabuni. Yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne suñu borom tudd na ko, tuddee ko yowmal xiyaam ngir wane ne màggug mbir ma ak la fa war a mën a xew. Léegi nag kon ci yi nuy gëm ca yowmal xiyaam bokk na ca as-siraat. Léegi nag lan mooy siraat ak yan la ci boroom xam-xam yi wax? Siraat, ku nekk xam ne ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne war na ci bépp jullit mu gëm ne siraat lu am la. Daan na wa huwa jisrun mamdudun ala matni jahannama yariduhul awwaluna wal axirun wa huwa tariqu ahlil mahshari li duxulil janna. Dañuy wax ne siraat benn pont la boo xam ne dafa tiim sawara. Suñ borom da ko gàll ci kaw sawara, mu doon loo xam ne dafa tàlli ñareet. Waaye tamit ñëpp danañ ko jéggi, ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ci ñi Yàlla bind danañ jéggi siraat. Loolu kon ab tegtal la bu leer nañ. Alquran indi na ko, xadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam indi na ko. Bu ñu demee ci alquran, am na fu suñ borom di wax ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan. Aaya jooju mu fassiroo ne dañuy wax ne li ci suñ borom namm mooy jéggi gi nu war a jéggi siraat, romb ko. Tiim googu ñuy tiim sawara jàll jéggi siraat, moom la suñu borom namm ci wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan. Kon loolu ab dalil la bu ñëw ci alquran. Suñ borom teg ci na summa nunajji lazina taxaw wa nathru zalimina fiha jusiya. Loolu ma nga ca Mariama, ci suratu Mariam. Ba tey tamit mufassiruna yi wax nañ ne li nga xam ne maanaam anna al maqsuudu bi wurudi naari huna al murur ala siraati.
Li suñ borom namu ci illaa waariduha googu foofu, maanaam mooy romb gi nga xam ne moom lañ war a romb siraat. Loolu mufassiroon yi loolu lañ wax, ñu bari ci ñoom, ñi ëpp ci ñoom, wala ñu baree bari ci ñoom. Kon loolu tegtale na ne jéggi siraat moom alquran leeral na ko, junj na ko tamit, même bu ci bokkul ak aaya ji nii. Ba tey tamit bu fekkee dañoo dellu ci xadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ngir mën a sukkandiku ci rombuk siraat googu, am na xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali, mook Ibnu Abbas ak ku dul ñoom ñaar ci saxaaba yi, ñu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, gannaaw ba xadis bu gudd la waaye dañ cee génn li, summa yu'taa bil jisri fa yuj'alu bayna dhahray jahannama. Gannaaw bu xew-xew yooyu amee ba noppi, yonent bi ne danañ jël benn jisr daal di koy wékk ci kaw sawara, jaam ñi daal ciy jàll. Xadis boobu imaamul Buxaari yu indi na ko. Ba tey tamit ahlu sunna wal jamaa saxal nañ ne bokk na ci li war ci nit ki mu gëm ko mooy siraat. Ku ñuy wax Abu Amru Daan yi nag nee na suñu borom tabaaraka wa taala tudd na siraat ci fu bokkul alxuraan, xëy na ci xadis lay doon, waaye bu dee ci xadis yonent bi moom dafa baree bari ba nga xam ne kenn maanaam lim bu baree bari la daal. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci mu ne wa ajmahu ala anna sirata jisrun mamdudun ala jahannama yajuuzu alayhi alxibaadu bi qadri ahmalihim wa annahum yatafawatuna fi surxati wal ibtaayi ala qadri dhalika. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne doomu aadama yi danañu jéggi siraat, waaye nag ci nañ koy jéggee mooy kenn ku nekk sa kem ay jëf. Moo tax siraat du caage ne jëf, du caage ne kàttan moo koy jéggi, déedéet. Siraat jëf moo fay jéggi nit ñi. Moo tax borom risaala wax na ne ñu baree bari seeni jëf ma nga leen alage ca siraat. Kon nit ñi tamit woote nañ ci gaaw gi ni gaaw buñ koy jéggi ak yeex gi ni yeex. Kenn ku ci nekk rek kem ni nga daan defee lu baax ci àdduna, ni nga daan sellalee say yëf. Kenn ku nekk nem ni nga tege woon ci yoonu siraatal mustaqima, noonu ngay mën a muccee ci siraat ëllëg. Moo tax ñu ne képp ku bëgg a xam naka ngay jéggee siraat ëllëg, xoolal naka nga doxee ci siraatal mustaqima ji nga xam ne moom la la Yàlla rëddal ci kaw suuf. Te loolu maanaam mooy di def lu baax, di julli, di julli ca waxtu wa bañ di ko sàggane, di woor ci ko koor war, di digle lu baax, di tere lu bon, rawatina ci ñi nga xam ne sax njaboot lañ, sa responsabilité lañ nekk, di saraxe, di siyaare ji nit ñu baax ñi ak di ñaanal ñi fi jóge, fas yéene laabal sab xol ci jëpp yi koy ñaaw. Loolu ak lépp lu Yàlla digal nga def ko, lépp lum la tere nga bàyyi ko, lépp lum la digal nga def ca la nga man, lam la tere nga bàyyi lépp. Loolu mooy yoonu siraatal mustaqima. Képp ku ci sax di sàmmonte bu baax, bu ëllëg yomal xiyaamee boo jéggi siraat dana woyof lool. Waaye képp koo xam ne dangaa sàggane woon sa diine fii, woyofal ko, lijjanti woo sa diine, gëstu woo ko, lu baax ñoru la, bu ëllëg yomal xiyaamee bu la suñu borom dabatalu ci yërmandeem, jéggi siraat mën naa tar lool ci yow. Léegi nag melokaan yu bari la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam melal moom siraat ak yi nga xam ne moo fay xew ca romb gan koy romb. Loolu ay xadis yu baree baree bari ñëw na. Waaye bokk na ci lii li ñuy njëkk a xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñuy jéggi siraat suñu borom dana indi maanaam al amaana, muy kóolute ak maanaam ak mbokk, teg ko ci ñaari weti siraat. Nga xam ne képp koo xam ne da nga leen woyofaloon, nekk koo xam ne dafa woyofaloon maanaam amaana, maanaam mooy kóolute gi nit ñi am ci yow, nga fexe ba wor leen, wala yow ak mbokk dawoo ko jokk, dawoo ko lijjanti, képp ku la jéem a jokk nga dokk, bu yomal xiyaamee suñu borom neen boo jéggi siraat ñaar yooyu la ñuy teg ci wet. Nga xam ne képp ku leen woyofaloon danañ wut aw lay ci kaw ba nga xam ne suñu borom du la musal. Moo tax ñaar yooyu mat a fonk la, mooy fexe ba am kóllëre ci nit ñi. Bu nit ñi amee ci yow confiance nga bañ leen a wor, waaye tamit sag mbokk nga bañ koo dog. Képp koo xam ne sag mbokk la rek nga jéem koo lijjanti, jéem koo jokk bu baax a baax. Am na benn yahud bu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko naka la ñuy jéggee siraat? Bu ñuy jéggi siraat, maanaam ay gi suñu borom di wax na yawma tubaddalul ardu xayral ard wa samaawaatu, loolu buy am fan la ñuy fekk? Mu ne ko ba boobaa danañu fekk ci siraat ñuy jéggi. Kon bu boobaa kon siraat moom ba tey tamit borom xam-xam yi wax nañ ne ci diggante timis ak gee ci la ko jaam ñi di jéggi, nga xam ne kon ak lëndëm la gu tar. Léegi bii di ñëw danañ leeral melokaan yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak nit ñi ni ñu rawantee ci jéggi gën koy jéggi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.